Mën ngeen ñu contacter ci 77 842 19 19 wala ci 77 840 30 74, 77 840 30 74. Bu ko defee ñu linké leen ak ki nga xamante ni bi mooy Amy Ndiaye, la présidente ca Feeling Dakar Family. Bu ko defee yéen ñëpp, macha Allah, ngeen gën a bokk ci li nga xamante ne bi mooy kër gi di Feeling Dakar Family. Donc réagissez ci 77 840 30 74 à tout moment. Ñu linké leen ak ki nga xamante ne bi mooy la présidente de Feeling Dakar Family di Amy Ndiaye Diatta. Moom itam ngeen mën a bokk ci groupe WhatsApp bi di am sunu ay information donc à temps réel. Yéen ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Moo Fatoumata Ciss, jërëjëf, yow tam ñu ngi lay nuyu, du nuyu Jibi Ndaw ak Fama Kassé, Jibril Gueye. Yéen ñi nekk ci chat bi yëpp ñu ngi leen di kontaane. On termine ak people ci benn point rek wala fait divers juste après, parce que voilà, temps bi bu ñuy xoj. Dafa am benn waay boo xamante ni bi bëy wu medd la jëloon yóbbu ko ca fora ngir jaay ko. Voilà, dañ ko interpellé nag, jàpp ko. Waaw, dafa medd. Lu medd la, lu dee ba pare, lu medd la jël yàpp ko ci moto ngir jaayi ko fora. Jamono nag metti na, waaye wax dëgg Yàlla jarul loolu. Fekk bëy wu medd nga jël ko yàpp ko ci ab def ko ci saako ngir yóbbu ko fora ngir jaay ko. Wax dëgg Yàlla, maanaam boo eggee fees ko jaay nit ñi yàpp comme béy bi léegi la medd. Ñu interpellé ko en cours de route ak complice am bi nga xamante ni dafa daw. Actuellement ñu ngi koy recherché. Voilà, loolu nag mu nekk mbir mu doy waar ngom taalif mu xamante ne bii xew na fii ci moo tax ñun li ñuy lekk sax doy na waar quoi, yéemee ngi.
Maanaam xam nga Bamba nag moom sax xel mi est-ce que neex na Bamba, ndax yow yaa ngi dem fii ñoo xam ne ni ñu xam ak jur lañ, ñu xam ndawal di leen jaayi ndawal gu nëb ba pare lu medd li tax sax lekk, maanaam bu doon lu ñu rayee feneen dem di ko jaay, mais Bamba li medd da nga xamul lan moo ko rey, xamoo poson moo ko rey, xamoo lan la, nga jël ko di ko jaay ay nit ñi. Léegi buñ ko lekkee tamit ñoom it poson bi mën na leen a jàpp. Non Bamba, loolu kooku vraiment lii dalay tiital sax, lii dalay tiital parce que déjà yow yaa ngi jënd léeg-léeg ndawal goo xam ne nii dangaa ñëw rek ñu jaay la ko noonu, xamoo fan la jógee. Moo tax Bamba tam ndawal bu amul tampon ku koy jënd yaa ngi ci erreur de. Ak loo bëgg-bëgg ak loo yàkkamte yàkkamte, ndawal bu amul tampon moom waroo risque ko jënd. Après ndax yi am tampon mooy yi nu rey saytu ko ba xam ne lii lu normal la ñu tamponné ko, yooyu ñoo baax. Moo tax bu ñuy jaay li tampon bi nekk moom la ñuy mujj a jaay ñoom bu sëy pour wan la ne lii lu ñu certifié la. Mais Bamba loolu doon na lu ñaaw.
Ñaaw torop.
Wallaahi ñu ngi naan nit ñi dañoo bari lu ñuy dee, dañoo gaaw a dee, maanaam nit ñi ñooy reyante ci seen biir. Bamba dund gi xam nga lii mën nga koo lekk mu def la feebar boo xam ne da ngay dund ak moom fii ak 2 at wala benn at sax nga faatu.
Jamono metti na de waaye.
Mais lii lu ko jar ci àddina?
Jaru ko de.
Jël medd di ko jaay.
Jël medd parce que du fi gan nag, gis nañ fi ñoo xam ne aw fas lañ doon fees, ñii ay mbaam lañ leen fekk ci àll bi ñu koy fees, ñii leneen ak leneen. Mais Bamba lu medd moom loo xam gis nga loo bëggee bëggee soo ñëwee fekk ne dee na, xamoo lu ko rey. Même boo xamee lu ko rey, du lekk lu medd. Lu medd lu reyut kenn waru koo lekk. Léegi yow xamoo lan la lekk ba dee, xamoo lan la naan ba dee, nga génn joxe ko. Moo tax Bamba ngay gis nit ñi duñu wér parce que nit ñi li ñuy lekk tamit xamatuñ ko. Léegi su dee da nga koo jaay daggate ko nga jaay ko ñuy jaay brochette wala ñi nga xam ne dañuy togg ay palaas yi ndékkikaay wala noonu, ñoom lu ndawal gu yomb gi lañ soxla.
Wallaay moo tax da ngay lekk rek mais doo xam looy li ngay lekk sax.
Ndawal gu yomb gi lañ soxla. Ah non, mais lii ñi leen jàpp de war na leen a remercier moom.
Wallaay wallaay.
Dëgg dëgg, parce que lii Bamba lu ñu war a saytu la nag. Waaw, day dem ba dootoo wóoluti sa bopp.
Man ñan la ko doon jaay sax?
Dootoo wóolu dara.
Xam nga forox caay xam naa la koy.
Non, forox caay. Forox caay ñoom dañ koy baxal rek Bamba.
Jëlee noonu jaay ko ay nit ñoo koy jënd rek.
Forox caay rek dañ koy yónni te xam nga ñoom dañuy baxal rek
Parce que tey yàpp bëy xaw ma kilo ñaata lay jar, bu dee jar nangam dañ koy jaay mooy cher rek. Parce que bëri na ñu bëri ñoo xam ne tamit dañ koy def di jël ay yàpp medd di ko jaay nit ñi. Moo tax tamit bul xam lu ñuy def, bul xam nit ñi leen lan la ñuy lekk. Moo tax boo dee jënd ndawal rek xoolal ci lu wóor nga mën koo jënd, teg ko comme ni Ngom wax rek, tampon bi nekk fa ba nga xam ne dernier kii bi ngay mën a jënd. Mais jël loolu réew mu metti sax taxul sax nit du ko def, mais dañu bon ngu leer ne lii medd la, nit waru ko lekk, nga jël ko tamit mën koo jaay, jaay ko ay doomu aadama ñoo xam ne ñoo ko war a lekk. Béy bu dee lan moo ko rey? Xamoo ne dafa lekk poison wala nangam nangam, nga jël ko jaayaat ko. Moo tax tey fu mu toll nii nit ñi lu ne di leen dal, xeetu bon, xeetu soxor la rek, soxor rek. Ndax xam nga ne béy moom yàpp béy lu mu bari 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 mënoo cee jaay ba am ca 10 000. Xalaatoo ko ndax béy tollu fi neen ba nit mën cee am loolu. Kon nag loolu ñu def noonu soxor la ak iñaan rek ak bon moo waral loolu, parce que moo lay wane jikkoy sénégalais rek, bëgg lu yomb rek. War a dem daanu ci sa doole, daanoo sa doole, demoo liggéey pour ut lekk l'argent facile. Loo xam ne dee na nga jël ko fop fowal ko tag tagal ko pour dem jël yàpp bi jaay ko loo xam ne médd la, rayuñu ko ci rey bu jaar yoon, Def ñu ko dara, médd boobu nga bëgg koo fees jaay ko nit ñi. Mais nañ waxante nit ñi ban Sénégal la ñu nekk, bon ak soxor rek. Te yow médd booba ngay jaay, xam nga ne at na du neex ba nga lekk ko. Lekk ko de, dañoo dem jaay. Lan moo tax moom mënu koo jël toog ko këram lekk ko? Mi ngi nii. Moo tax boo dee lekk ci mbedd wala ngay lekk fu ne, da ngay def say bisimilahi rahmaani rahim, mais kenn xamul looy lekk. Parce que boo dee ci restaurant ngay lekkee, bu dee feneen ngay lekkee, yeneen ak yeneen, xamoo li ngay lekk lan la.
Ah oui.
Yaa ngay naan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla suñu borom sàmm ñu, Yàlla aar ñu rek. Waaye ci nit ñu bon ñu mel nii, ñu mel nii nag moom mérité wu ñu sax ñu bàyyi leen ci àdduna bi.
Te lii nag, lii ku koy def mën ngaa rey
Ah waaw, rey la rek.
Fekk lu dee Lu dee xamoo lu ko rey.
Lii moom ku koy def kay mën ngaa rey nit. Waaw.
Nga jël ko dugal ko ci marché bi.
Waaw.
Dèjà xamoo li ko rey, Bamba, xamoo dafa lekk poson, xamoo lan la, nga joxe ko.
Nga ne bi meddee yàggut rek garaawul.
Waaye yow. Waaye ñàkk ak ñàkk baaxul, ñàkk daal yeneen ci Yàlla musal rek. Lii lépp ñàkk kese la.
Ñàkk baaxul ci waaju baax yow.
Ñàkk kese la. Yeneen Yàlla musal ci ñàkk. Ñàkk indi yëpp.
Ñàkk bu doo réfléchir.
Ñàkk kese, ñàkk rek moo indi lii.
Nga ne bëy bi xaaral ma daw ci, bu ma ca peesee am ci sax njëgu 25
Yàlla xam na ko. Billaay wallaay, Yàlla xam na ko. Xam nga Bamba, kii dem ci marché bi di xool ndawal gu baax ak gu baaxul, kooku bu rombee lu métti du ko gestu. Kii dem di tànn naan gii baax na gii baaxul, kooku bu dee est-ce que dina xool lu métti di ko xool?
Déedéet.
Ñàkk rek, yeneen ci Yàlla musal. Ñàkk rek fi indi lii.
Ñàkk ak bëri ay pexe.
Bari, waaw.
Bëri pexe.
Bari pexe.
Xale yi ñoo bëri ay pexe. Dañoo bëri Dañoo bëri pexe, billaay wallaay.
Bari pexe. Te li muy xeeb nii, bu xefee dina ci tëdd prison de.
Waaye parce que li danger la.
Ah oui.
Danger public la quoi.
Danger public la de.
Ba pare Bamba, dañ naan yàgg na ko def sax.
Waay, waaw.
Te ñu naan yàgg na ko def, medd bu mu yenu rek jël yóbbu dem jaay.
Mu ngi noonu.
Bëgg lu yomb.
Kooku kay da nga naan medd bu ma sa sànni moom lay moom da nga xam ne ku ma sa jaay medd ci mbedd mi rek, moom ci complice la bokk.
Te dafa ko ci moto la ko tegoon Jakarta, def ko ci saako.
Bay ba tàllal ay tànkam, guddal si ki xam ne na gaañu.
Waaw, mu Mu jëm see fora.
Léegi bu demee fora moom, boucher yi la koy jaayal.
Da koy fees.
Wala da koy feeslu.
Da koy fees.
Da koy fees. Te bu meddee boo rendee du génne dara.
Ah.
Ah oui, lu medd kay du génn dara.
Te congelé deret
Parce que kii taxaw na si di yëpp taxaw na ba pare. Boo rendee kay dara du génn.
Dara du génn.
Ah Bamba, kii bon
Ki de Yàllaa ko war a moo ko weer rek.
Bu ko defee nag Seeneen yeeg njuufeen yi nag, yooyu la ñuy gis di ci rey seen bopp ak ñu sant fay di ci rey seen bopp te fekk musiba dal
Ku yow bàyyi lekk fora ak ay seeraas ak man si.
Barki sëñ Bamba.
Man kii yàq na suma xel.
Te foofu Bamba da ngay ñëw fekk gars yi jël yeli nag yi nii defar ko ba pare teg ko fa.
Yàlla Yàlla sàmm.
Léegi yow mën ngaa xalaat ne yeli nag yi ñuy defar rey daa meddoon te xamoo ci dara. Yooyu yëpp moo day indi xel giix jaaxa. Waaw, yooyu baaxut, nañ ko moytu.
Alors merci beaucoup, on est à la fin de l'émission. Comme ni ma koy waxee, Dominique, dañuy def portrait li nga xamante ne bi mooy événement bi nga xamante ne bi nag ñu ngi ci jëm le 19 septembre prochain. Ku ne xam ne ni mooy vendredi, c'est vendredi prochain mooy 19 septembre. Donc activement fële ca diwaanu France nag, ña nga fay waajal bu baax a baax a baax lii di événement wu Baobab Award bi. Gis nañu ne tey dispositif yëpp pare na pour nag célébrer li nga xamante ne bi mooy l'excellence, àndandoo ci ak Africa Benno. Mais suñu ñi nga xamante ne bi dañ leen a jël nominé leen ci boobu la bés, comme ni ma ko faral di waxee. Donc à chaque fois ci événement bi ba fii léegi nag ñu ci egg le 19 septembre, bés bu ne dinaa leen xamaleek benn wala ñaar ci ñi nga xamante ne bi dañ leen nominé en tant que des Sénégalais yu nekk foofu. Alors kii nga xamante ne bi nag moom la ñu nominé tey, ma fas yéene leen xamale nag moom mooy Mamadou Alpha Lo. Xam ngeen ni Mamadou Alpha Lo itam bokk na ci ku ñu nominé ci Baobab Awards yi, tànn ko à travers quand même les Sénégalais, les dignes fils de la diaspora.